Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi wa xadimi sawridwan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñëwaat ak yéen si waxtaan ñu fi baaxoo def rek. Comme nañ leen ko defee si biir koor gi rek, noonu lañ am yéene di ko def chaque àllarba bu jot, buñ ko suñu jot mayee, wala daal dañ fexe daal ba chaque semaine rek ñu fexe jàll benn waxtaan. Noonu nag lañ ko defee, lañ ko bëgg a defee tey jii, ànd seeg suñu benn mbokk taalibe muy Sëriñ Fàllu, mu ñëw waxtaan nañu si wàllu rambaaj ak lépp loo xam ne suñu borom wax na ko si, ak borom xam-xam yu mag yi doon wax nañ ko si rek, ak danse gi mu am lépp rek. Incha Allah mbokk mu baax mi dañ si ñëw. Kon ñu jox ko rek mu nuyoo, boo ko defee tàmbali waxtaan bi, ñu teewul ko bu baax a baax. Bisimilah, kon Sëriñ Fàllu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin makin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen baalaax te ñaan suñu borom boo leen jéggal. Naka noonu it ñu nuyu suñu xalifa, xalifa général kulu murid, Sëriñ Muntaxa, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi ba mu liggéey lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi rek, Yàlla may ko mu eggale ko ci barke Cheikh Ibra. Naka noonu ñuy nuyu Sëriñ Moodu Mbend Fall, xalifa Baay Fall yi, ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi ba mu liggéeyal lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal Cheikh Ibra rek, Yàlla may ko mu eggale ko ci barke Cheikh Ibra. Naka noonu ñuy nuyu Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, moom mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Muxti, ñu ñaan lépp loo xam ne am na yéene liggéeyal ko borom Daaru rek, Yàlla may ko mu eggale ko nam ko bëggee mu eggee noonu ci barke Cheikh Ibra. Naka noonu ñu nuyu suñu sëriñ Sëriñ Abdourahmane Mbacke, moom mi nga xam ne ki daaraam lañ nekk di sàkku xam-xam. Nga xam ne si Abdourahmane moom dundal xam-xam rek mooy yiteem, ndax ku ko tudd rek tudd xam-xam. Waaw, ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi te lépp loo xam ne bëgg na koo liggéey ci xam-xam bi rek, Yàlla may ko mu eggale ko, te it liggéey bi dara bañ cee sooxe ci barke Cheikh Ibra. Ñu naka noonu ñu ñaanal Sëriñ Abdourahmane, Sëriñ Abdoulahan Ndiaye, suñu jëwriñ, xam ne moom lañ nekkal ci daara ji, Yàlla may ko lépp loo xam ne mi ngi koy bëgg rek ci liggéey bi muy liggéey, mu am ci fajuk aajo ak lépp loo xam ne bëgg na ko mu am ko ci barke Cheikh Ibra. Naka noonu ñuy nuyu suñu mbokk taalibe yi ñu nekkal ci daara ji, di ñaan lépp loo xam ne ñu ngi ko fi sàkku rek ñu am ko ci barke Cheikh Ibra, maam xam-xam ak barke ak defar goo xam ne yàqu dootu ci topp ba faaw ci barke Cheikh Ibra Fall, ñu am ko, Yàlla nañ ko suñu borom may. Kon nag mbokk yi, ñu ñëwoon nag yéen ci li ñuy wax rambaaj. Rambaaj nag dafa nekk lu dansé dansé loo xam ne nit ñi mën na ko dañ koy oyofal nii, waaye nekkul lu oyof. Waaw, ndax boo demee ci Mulayyinu Sudur, Sëriñ Tuubaa bi muy lim bàkkaari màgg yi daka ma Sëriñ Tuubaa bi muy lim bàkkaari màgg yi daka caa limaale woon ndax ne wa aklu amwaal yataama wa riba wa xiibatu namimatu fatani ba, ne bokk na ci bàkkaari màgg yi lekk riba ak lekk alal jirim ak jëw ak rambaaj. Waaw, nekkul yooyu sax, waaye comme bay bi dañ cee jubloo xamle na rek rambaaj daa bokk ci bàkkaar yu màgg yi. Mu ne ndax jële nañ ci ku ñuy wax Xumaam Ibnu Xaaris, mu jële ci Xasifa, mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne laa yadxulul jannata xata laa yadxulul jannata namimatun, ne ab rambaajkat moom du dugg àjjana. Loola ab rambaajkat du dugg àjjana. Waaw, ba tey jëlewaat nañ ci ku ñuy wax Abul Wadaak, mu jël ci Axraj, mu jël ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi daa mas a wax saaba yi ne leen: ndax xam ngeen ki yées ci yéen? Ñu ne ko loolu Yàllaa ko Yonent bi rek ñoo ko xam. Mu ne leen ki yées ci yéen mooy ki nga xam ne daa yor ñaari kanam, day dem fee yor fa kanam gi, dem fee yor fa kanam gi, xam ne day ñëw fii wane fi kanam lu wet ngir bëgg a sàcc ci yéen dara ba yóbbu ko fee. Bu demee fee it nettali ko fa ngir yàq seen diggante, ba noppi wanewaat fa kanam gi la wet ba jële fa dara indiwaat ko ci yéen, xam day jaxase diggante yi daal. Ne kooku mooy ñi yées ci nit ñi. Waaw, nay tey jële nañ ci ku ñuy wax Mujaahid, mu jël ci Tawus, mu jël ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb ñaari bàmmeel yu yees, mu ne ñaar ñi de ñu ngi leen muugal, te muugaluñ leen ci lenn lu rëy lu dul kenn ki moom daa def bu daan tuur ndox daaw ko sellal, Nga xam ne moom day yàkkamti rek jug dem, du xaar ba lépp génn. Kenn ki nag moom danaa ndox ci rambaaj, kon nag rambaaj baaxut. Loolu dox googu mu daan dox ci rambaaj moom lañ koy mbugalee la wax. Mu ne ku ñuy wax Yaxya Ibnu Aksam nee na annamaama sarra min saahiri wa yaxlamu namaama fi saaxati maa laa yaxmalu saahiru fi sahrin wa yuqaalu xamalu namaama adurru min xamali seytaani laa xamala seytaan bil xayaali wal wasati wa xamali namaama bil wajhi wal mahaayinati wa xad qaala Allahu taala xamaalatul xatab. Mu ne jële nañ ci ku ñuy wax Aksam, mu ne moom nee na jëmmi rambaajkat la wax, nee li mën a yàq ci wenn waxtu, nee na ab njabarkat mënu ko yàq ci weer. Ndax nee na jëmmi moom rambaajkat, nee na moom day jaxase nit ñi digg ab waxtu rek, mën na cee dem fee wax fale, dem fee wax fale, dem fee wax fale, yàq fa lu baree baree bari bari. Ab koñ mën na waa jëw ci diggante bu gàtt mu yàq fa diggante waa koñ bépp, mu féewale leen, fexe ba yàq seen diggante. Taw nee loolu ne ab njabarkat mën ko ci weer, lu mel ne njabarkat mën ko li mu yàq ci benn waxtu, njabarkat mën ko yàq ci weer. Te nee na jëfi rambaaj moo la gën a mën a lor ci jëfi saytaane. Waaw, ndax nee na saytaane moom ay jëfam moom maanaam da nga koy jax-jax, day jax-jaxal sam xel rek. Waaye nee rambaaj moom ay jëfam daanaka day foo toll rek day nekk sa kanam, di ngay xalaat rek. Waaw, nee na kon moom moo gën a bon njabar. Mu ne it jëmmi rambaaj la. Mu ne rambaaj dañ koy tuddee mooy xatab, mooy xamaalatu xatab googu ñuy wax. Ndax nee na ni matt di sawaree, di sababee tàkk sawara, ndax boo jëloon matt mu baax nii, matt moo xam dara sukk ci tooy defu dara, boo ko tegee, boo taalee da nga am sawara. Comme nag rambaaj nee na noonu lay sababee ab féewaloo ci diggante nit ñi ak noonu ci diggante nit ñi. Moo tax kon rambaaj baaxut. Mu ne it jëmmi rambaaj la wax ne rambaaj boo koy def, bu demee ba sa mbir feeñ, ñoo xam ne ñëpp yow, ñëpp xam ne yow ab rambaajkat nga, nee na kon yow ab jirim sax yaa koy gën a doyadi, ku doyadi ngay doon, kenn du la lijjanteeti, tey da ngay ñàkk solo lool. Mu ne maanaam jëmmi nit boo ko fenalee ba mu xam ne fenal ko, ba boo ko fenalee ba mu xam ne fenal ko la wax, nee na maanaam loolu moo gën a diis sax asamaan. Asamaan li muy diis diis, looloo ko gën a diis. Waaw, mu ne jële nañ ci Xasan, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man sarra naasi sil wajhayni yaati haulaayi bi wajhi, haulaayi bi wajhi, man kaana lisaanayni fi dunya fa inna Allaha taala yaj'alu lahu yawmal qiyaamati lisaanayni minan naari. Mu ne moom jëm ki yées ci nit ñi mooy borom ñaari làmmiñ ak waaw, ndax ne borom ñaari làmmiñ ki nga xam ne day jëw fii wax fi lu rafet lu rafet ngir bëgg a jële ci yéen dara rek, bu eggee fee waxaat ko fa ngir bëgg a yàq seen diggante. Nga xam ne mën naa jëlwaat fee tamit lu rafet, mën naa jëlwaat fee jeneen wax tamit indiwaat ko ci yéen. Nga xam loolu mooy yàq si jublu ci rek yàq seen diggante. Ne loolu baaxut. Te nee kooku bu ëllëgee ma xiyam Yàlla da koy defal ñaari làmmiñ ci sawara. Mu ne jële nañ ci ku ñu wax Naafix, mu jële ci Ibnu Omar, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jëm Yàlla bi mu bindee àjjana da ko wax ne ko: "Yow àjjana, waxal." Waaw, àjjana daan ne: "Man de képp koo xam ne Yàlla dugal na la ci man rek texe nga." Yàlla daan ne: "Giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg, giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg ne juróom-ñett a ngi nii yoo xam ne duñ dëkk ci yow. Ku bokk juróom-ñetti kuréel yi, ku ci bokk rek du dëkk ci yow. Bi ci njëkk mooy naan sàngara, ne ku ci bokk rek dugg àjjana. Ak njaalo, koo xam ne da ci sax rek ne du dugg àjjana. Ak rambaaj, ne ku ci bokk rek, ku ci sax rek du dugg ci àjjana." Nee na it maanaam ak lii sart ci Yàlla, comme nga ne man su ma Yàlla deful nangam rek du ma def dara, du ma def dara. Ne loolu ku koy def ko ne rek du dugg àjjana. Ak daanu ci giñ, comme ngay giñ dara ba te doo ko def, ne loolu it ku koy def ku ne doo dugg àjjana. Giñ ci Yàlla dara ba noppi te doo ko def, ne loolu ku koy def du dugg àjjana. Ak dogu mbokk, waaw, ak ngay giñ ci Yàlla ne bàyyi naa nangam ba bàyyi woo ko, loolu it nee ku koy def ku ne rek du dugg àjjana, baaxut. Waaw, baaxut. Ndax ne jële nañ ci ku ñuy wax, jële nañ ku ñuy wax Abu Laysa, mu ne nit bu fekkee dafa ñëw ci yow dina xibaar ci nit dara, mu ne bul jekk-jekk rek gëm ko, na nga def nànk ca moom. Bi waa ne bi ci njëkk sax moom da nga koy bañ a dëggal. Bi ne bi ci ne da ngay taxaw juróom benn yëf, bi ci njëkk mooy nga bañ koo dëggal.
Nga jàpp li fi nga jàpp ca sensé ne moom kooku de moom waxul lu am moom. Ndax ñoom nee na dañuy jéem, dañuy bëgg a déng-déngal ñi nga xam ne ñooy ñooñ lislaam, bëgg leen a kii rek yàq seen diggante. Ndax nee na Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum naadimin. Bu ñu ñëwee ci yéen ab saay-saay xibaar leen dara, bu leen jékki-jékki rek gëm ko, da ngeen ci def nànk-nànk. Ndax bu ñëwee, ndax bu ab saay-saay ñëwoon ci yéen xibaar leen dara ci nit, ma ngeen jékki-jékki rek gëm ko, jug dal ci nit te fekk kooku la mu wax du dëgg, nga xam ne boo noppee mën ngaa def dara di ko réccu. Moo tax ne da ngeen def nànk, waaye bu leen jékki-jékki rek dal ci kawam. Ne loolu nañ koy moytandiku, baaxul. Mu ne ñaareel bi mooy na nga ko tere ca sansa. Nit bu ñëwee di wax dara ci nit, na nga ko tere ca sansa. Ndax nee na loolu baaxul. Nga nit di wax dara nga bàyyi ko rek muy wax di wax rek, baaxul. Ndax nee na digle ak tere moom dafa war ci ñun, te nit bu ñëwee ci yow li muy wax, xam nga kii li muy wax li muy def baaxul, da nga koy tere. Ndax digle ak tere dafa war ci ñun. Ndax yeneen bi Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Nee na jëmmi yeneen daa wax yeneen bi ne ko: yow saw xeet ñoo gën ci xeet yi, te gënewuñu leen lenn rek lu dul maanaam, gënewuñu leen lenn lu dul rek maanaam digle aw yiw di tere ab safaan. Waaw, xam nga ne kon ñun bu ñu ko bàyyi woon rek dañuy yem ak ñoom. Waaw, nee na ñoom ñun loolu dong lañ leen gënee, digle ab yiw di tere ab safaan. Xam nga kon loolu dong lañ leen gënee, nga xam bu ñu ko bàyyi woon rek dañuy daal di yem ak ñoom. Waaw, ñetteel bi nag nee na mooy nga bañ ko fa sansa. Nit ki bu ñëwee di rambaaj wala muy def loo xam ne baaxul ci yow, nee na nga ko bañ fa sansa. Te it bul ñaaw njort ca kam ca kami wax, bul ñaaw njort ca moom. Waaw, na nga ko bañ fa sansa, ndax nee na doo ko bañ ngir jëmm ji, waaye danga koy bañ ngir jukko ji melowoo. Tey nga bañ ko ngir Yàlla. Waaw, ndax nee na jëmmi ñooñu moom Yàlla moo leen njëkk a bañ. Nee na ñooñu moom Yàlla moo leen njëkk a bañ. Waaw, nee na ñeenteel bi nag mooy nga bañ a ñaaw njort ci ñoom, ñaaw njort. Ndax nee na ñaaw njort moom dafa baaxul, ndax mën ngaa ñaaw njort mu jur la bàkkaar bu rëy. Ndax ñaaw njort boobu bu fekkee ka nga ñaaw njort lañ ko waxal du moom rek, mën naa jur bàkkaar bu rëy rëy. Waaw, te Yàlla moo ne inna ba'da sanni ismun, maanaam leen ci ñaaw njort yi bàkkaar, te kon loolu day dugg ci loolu, day dugg ci bàkkaar yooyu. Waaw, juróomeel bi mu ne bu leen ko gëstu. Gëstu moom baaxut, baaxut, ndax suñ tubaab wax min duni tacc suñ dëri yi googu ci Jawhar Nafis mooy baaxut, na ngeen ko moytu. Nit bu ne la nit dee def dara rek nga di ko gëstu, baaxut. Waaw, ndax nee na ndax ba mu ne inna ba'da sanni ismun wala tajassasu la ca teg, boo ko gëstu. Juróom benneel bi nag moom mooy nga bañ a gëm lam wax, teyit bu ko gërëm, bul gërëm lam def noonu ba tax nga di ko defaat keneen, dégg nga. Mais loolu mooy juróom benneel bi. Teyit nee na bu ko xibaaraat keneen tamit, bu ko xibaaraat keneen, ndax nee na boo ko xibaaraatee keneen kooku it mën na kaa jël waxewaat ko feneen tamit. Moo tax nee nañ ko moytandiku. Ndax te rambaaj moom lu bon a bon la, ndax boo demee ci Jawharu Nafis, Sëriñ Tuubaa day wax ne amma namimatu lalaa man baxasa fa nuqul kal hadisa xaman haddasa bi jaatil ifsaadi wa hiya aqbahu min xiibatin kama suyuxu sarrahu. Mu ne rambaaj mooy nga jële ci nit dara yóbbu ko feneen ngir yàq, ngir féewale seen diggante, loolu mooy rambaaj. Nee na ngeen ko moytandiku nag, ndax baaxut, ndax loolu day yàq lu baree baree bari. Dane moom moo gën a bon jëw. Rambaaj la wax ne moo gën a bon jëw, ndax jëw moom lu bon a bon la. Ndax boo demee ci Jawharu Nafis, Sëriñ Tuubaa mi nga wax ne wa xiibatul muslimi fii xawli xabiir aqbahu min aklika jiifatal xamiir. Nee na jëw ab jullit moo gën a bon lekk meddu mbaam. Te Alxuraan day wax ne wala yaxtab baxdukum baxda na yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi maytan. Mu ne jëw ab jullit mi ngi mel ne ngay lekk meddum nit. Te xam nga nit moom comme que mbaam bu dee dund sax dëgganul, waxuma laa mu medd nga di ko lekk ak nit. Kon xam nga kon te loolu lu muy bon bon bon, jëw rambaaje ko gën a bon. Kon nee na nañ koy moytandiku. Jëw li muy bon bon, rambaaje ko gën a bon, nañ koy moytandiku. Ndax tey nee na maanaam jëmmi rambaaj la wax ne moom li tax mu gën a bon jëw la wax ne nee na day waral ak noonoo ci diggante nit ñi. Rambaaj moom day waral ak noonoo ci diggante nit ñi. Ndax boo ñëwee, boo demee ci kee dégg mu wax, donte la mu wax baax na sax, waaye boo ko waxee fee am na amaana kee bëggul mu wax ko, boo ko waxee mën naa jaxas seen diggante yu mel noonu. Kon jur nga di ko wax. Waaw, ndax ne loolu day waral ak diggante ci nit ñi, te bu yàggee nit ñi seen diggante, nit ñi seen diggante dootu neex. Waaw, mu ne nag jëmmi rambaaj la wax ne, jëmmi rambaaj la wax ne mooy mu ne li kaw ni xaa tasab li kaw wax yàlla asiyaaq su mun taqtulu tiryaaxool axlaadu xalaa fanqilu. Mu ne jëmmi rambaaj sëriñ si dañ koy nduróoleeg Dañ koy sëriñ si dañ koy nduróoleeg maam jaan bu la màttoon tey ji dangar ji ni muy yéegee ceew, noonu lañ koy nduróolee. Waaw, mais nag li nga xam ne moo ko mën a lugg ba mu dañ moom mooy nga dëdd ko. Nit bu ñëwee ceew di rambaaj, na nga ko dëdd. Bu léegi ne sax moom mi ngi wax, boo ko mënee tere, tere ko, boo ko mënta tere, nga dëdd ko. Ndax nit buy def loo xam ne baaxul moom, nga ànd caag moom mën naa ñàkk. Waaw, nee na loolu nañ koy wattandiku bu baax a baax. Rambaaj moom baaxul. Yaakaar naa kon dañuy wàcce foofu suñ kàddu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.